Lii nga xamante ni mooy efficacité bu PSE bi, bu dul woon loolu, dañuy ñëw dérouler le PSE.
Mais malheureusement, ci li ñu gis en grande partie mooy, bon, en tout cas li Ousmane Sonko annoncé mooy Macky Sall a menti le peuple et ki nga xamante ne mooy Coumba Ndoffène wax na ko ci benn vidéo mi nekkoon conseil ministre.
Kan moo wax ne Macky Sall a menti le peuple?
Ousmane Mais Coumba Ndoffène daanaka da ko confirmer.
Sonko moo wax ne Macky Sall a menti le peuple.
Li tax ma ne da ko confirmer mooy Boun Abdallah Dionne bi fi nekkoon premier ministre, ñem si Yàlla ñu koy ñaanal. Coumba Ndoffène bi nga xamante ni ministre la woon, ministre conseil ci président Macky Sall, nee na ci wàllu dette bi, bi mu gisee ni dette bi mi ngi yokku dem ba ci li mu jàppoon ni ñi ngi waaj a plafonné, maanaam ñu egg ci 70 % yi, nee na dafa dem wax ci ak président Macky Sall. Moom moo ko wax ci benn vidéo, mi ngi viral d'ailleurs. Mi ngi ko waxee Macky Sall, Macky Sall ni ko demal wax ak ki nga xamante ni moom mooy l'ancien ministre. L'ancien ministre ni ko am nañu 64 % la ñu toll ci dette bi, ah donc am nañ 6 % yoo xamante ni mën nañ ko dabb. Nee na bi mu Bi mu defee ay gëstoom, plafonné nañ 70 %, maanaam ñàkk wax dëgg boobu noonu, même bu dee PSE bi, voilà.
Non, mon cher.
Ci gis-gis rafet na.
Ouzin, Ouzin.
Finalité bi mooy ñenn ñi ñu jàpp ne waxuñu dëgg Sénégalais.
Ouzin. Ouzin, Ouzin.
Mais aussi tamit loolu.
Non mais Ouzin.
Un ancien ministre conseiller ci président Macky Sall wax révélation yi doy waar.
Ouzin, Ouzin. Ouzin.
Nga bëgg a taxaw ni ma PSE bi tout est nickel, voilà, Sénégalais fi mu doon jëm baax na.
Mais Daaneel sa question nag. Loolu tey question jëm Fu dama ne Arona Coumba Ndoffène boobu.
Ouais, ñëwal. ñëwal.
Riwaay nal ay vidéo yam nga xool lan la waxoon ci PSE bi ak lan la waxoon ci Macky Sall. C'est-à-dire ñooñu duñu ay référence pour Sénégalais yi. Non, defal ndànk rek moo la xam, je le connais très bien, Arona Coumba Ndoffène Diouf. Discuteurs yi la doon militer, may militer HLM, je le connais très bien, mon cher. Man ñooñu noonu mer ngemb yooyu, très sincèrement, du ma retardé wu ci seeni wax, du ma retardé. Gis nga Macky Sall la mu def te du lu normal, dama daan jàkkaarloog moom wax ko, dama ko daan waxee fi ma koy waxee. Bi ma demee ba mënatuma ànd ak moom, dama génn wan ko gannaaw, mais du tee li mu def ma reconnaître ko te muy lu baax. Laisse tomber affaire ay Arona Coumba Ndoffène. Arona Coumba Ndoffène du référence pour Sénégal.
Gëmoo ay
Et je te dis que ne Arona Coumba Ndoffène, dama dul dugg ci ay débat yu suufe yooyu yi gars yi di faral di def.
Un ancien ministre.
Mais Arona Coumba Ndoffène, je le connais très bien. Très sincèrement, man Jaraaf Ndaw du ma retardé wu ci waxu Arona Coumba Ndoffène. Sénégalais yépp xam nañ ne, mais mooy tibu politique yooyu nga xamante ni fu tooy ñu tag seen intérêt rek la ñuy xool. Laisse tomber Arona Coumba Ndoffène. N'est-ce pas?
D'accord, mais li ma bëggoon pour ñu ñëw ci élection législative yi, dañuy des temps tax ko bari trop. Bëgg naa ñëw ci élection législative yi. Gis nañu Barthélémy Dias jàll na finalement, ki nga xamante ne Ousmane Sonko aussi, daanaka liñ ci dese bariwul, le 27 bi la ñuy démarrer. Donc yéen nouvelle responsabilité, jiñ nañu fi leen a trahir Macky Sall. Thérèse Faye moo ko wax en pleine émission Faram Facce ni trouvé woon ngeen ay accord ba nar a ànd ak président Macky Sall, ñu jékki-jékki rek ngeen dem. Li ñuy suumaal te nee na il est habitué des faits.
Waaw, Thérèse Faye. Thérèse Faye, Thérèse Faye suma sœur la, mais je suis désolé, muy taxaw façon taxaw yooyu muy taxaw, war na jomm yooyu noonu.
Wax loolu.
Thérèse xam naa ko bu baax a baax. Quand je dis suma sœur la, suma rakk la, ba muy xale bu ndaw nekk jom, ñu nekk dans l'opposition, daana ñëw suma kër di lekk ci guddi, ànd ak Pape Malick Ndour, Abdou Diouf Ndiaye. Li may wax témoin lañ, xam naa ko bu baax a baax a baax a baax. Faut que ñu am raison garder, faut que ñu doon ay gor. Attaquer aujourd'hui Amadou Ba, surtout nga koy attaquer di fen, di wax lu dul dëgg.
Ah bon?
Di yàq deram, parce que dire Amadou Ba, wax ne Amadou Ba dafa trahir, mooy ñàkk respecter même kii nga xam ne nii moom mooy le président Macky Sall. C'est-à-dire ku ànd ak Macky Sall aujourd'hui di attaquer Amadou Ba, yaa ngi manquer de respect Macky Sall, parce que Amadou Ba dafa am ñu ànd ak moom ñoo xamante ne nii, mais à chaque fois boo attaqué kii di am, boo attaqué seen leader, ñu attaqué kii di Macky Sall. Donc nañ bàyyi xel ci loolu. Dafa am loo xam ne nii war nañ ko sóoraale bu baax a baax a baax a baax. Mooy ñun ñëpp Sénégal lañ dëkk, di dund ci même ville bi, wala même bu dee ay villes différentes, dañuy gisante régulièrement. Nañu rafetal kaddu yi.
Donc ci fee bi amul daal.
Nañu xool, non, defal ndànk rek, non, defal ndànk fee bi.
Ci fee bi amul. Mais d'accord ngeen ah.
Quand je dis que dafay fen, parce que elle a menti, parce que kii nga xamante ni mooy Zahra Iyane Thiam, la ñu wax ñoom ci affaire Géejawaay, wax na leen ne li ñuy wax du dëgg. Donc wax lu neex ñi nga nekkal, wax lu neex.
Kon Amadou Ba ak Macky Sall mosuñu waxtaan en fait.
dégg mais Mais Ousseyn, da nga ma posé question, mais ma wax na.
Mu lay relance.
Wax lu neex président Macky Sall wala entourage du président Macky Sall wala l'APR ba tax ngay attaquer Amadou Ba, kooku du la jëriñ dara, amul benn rendement, da lay rabaisser au contraire. Li nga xam ne nii nag mooy affaire trahison Amadou Ba, tey wax ji war naa frenkulaayu askan bi, kenn mënatu leen nax. Ñëpp xam nañ ne le seul tort de Amadou Ba mooy le fait que mu bañ ñu repousser les élections présidentielles de 2024. Il faut que ñu arrêter di jéem a mais ternir son image, di ko jéem a diaboliser, di ko jaxase ak askan bi ci ay lu dul dëgg. Li xew ñëpp xam nañ ko, jiital nañ ko à un certain moment, bëggatuñ ko, poignardé nañ ko, mais xeex nañ ko, combattre nañ ko, mais loolu jeex na. Ki nga xam ne nag mooy le concerné bu toogee ne c'est derrière nous, Amadou Ba loolu la wax. Il faut que ñu am aussi esprit de dépassement. Il faut que ñu xam ne fii ay góor kese ñoo àndoon ak Macky Sall. La ñuy faral di wax Amadou Ba, di ko wax keneen ku mel ni man par exemple, ku àndoon ak Macky Sall te léegi génn nga dem di ànd ak Amadou Ba. Mais Macky Sall mënul defal Amadou Ba lu Abdoulaye Wade defalul Macky Sall. Li président Abdoulaye Wade defal président Macky Sall, président Macky Sall defalu ko kenn ku mu àndaloon. Te moom président Macky Sall, bi mu waree bàyyante ak Abdoulaye Wade, génn na bàyyi ko. Buñ fàtte ne président Macky Sall moo emprisonné doomu Abdoulaye Wade. Gars yi, buñ ñu taxaw wax, il faut que ñu arrêté.
Mais tey ànd nañ.
Buñ ñu tàngal.
Tey ànd.
C'est-à-dire dama ne bu ñu provoquer nit ñi, nañ arrêté.
Mais Karim Wade ak Ablaye ak Macky Sall ànd nañ ah.
Ça ne m'intéresse pas. Li ma intéressé mooy le président Macky Sall bi ñuy wax ne Amadou Ba daf ko trahi parce que defal na ko ceci, defal na ko cela. Président boobu noonu, ki nga xam ne nii moom la remplacé di président Abdoulaye Wade, lam ko defal moom président Macky Sall, moom amul kenn kum ko defal ci compagnon yi nga xam ne nii ñoo doon ay compagnon politique am. Et pourtant moom président Abdoulaye Macky Sall bàyyi na président Abdoulaye Wade, wan na ko gannaaw, samp na yëfu boppam. Ku mel ni man, xamuma ko woon. Le fait que ma jàpp ne dañ koo tooñ, dañ ko jaay doole, ma jël sama alal jàppale ko te xamante wuñ, amul lenn lu ma mën a defal lu ma jomm man. Ma bari ci ay morom. Ñii di wax lu mel ni ku mel ni Thérèse Faye, na xam ne ñi àndoon ak président Macky Sall dañoo def ci seen àdduna lañ waroon def ba yor li ñu yor, jàppale ko ba muy ñëw sama kër di fa reer. Xam na ne man soxlaalu ma woon dara Macky Sall en 2009. Ñu mel ni man ñoo bari woon ñu jàppale président Macky Sall. Tey Yàlla def na mënatuñ ànd, beru nañ di def seen yëfu bopp, y compris Amadou Ba. La nga xamante ne nii moom la defal président Macky Sall, mérité ne li ko Macky Sall defal. Te amul benn trahison bu fi am. Su fekkee trahison dafa am diggante Macky Sall ak Amadou Ba, mais trahison bi jiitu kon bi ñu war a wax kon ñoom mooy que ne kon Macky Sall dafa trahiroon kon Abdoulaye Wade. Il faut que ñu arrêté ci ñu am raison garder.
Mais seen liste yi.
Maintenant liste yooyu ñuy wax.
Ouais, seen liste yi, ouais.
Mais ma wax la di ñuy wax naan daf ko trahir. Li nga xam ne moom la Zahra Iyane Thiam wax te mu leer, jël ay témoins, ñemewul wax. Man Zahra moo wax may dégg, moo ma woo téléphone, maa ko woo téléphone parce que interpellé naa leen ci loolu bi ma déggee cette histoire. Liñ ma wax mooy, Ouzin, waa APR ñoo bëggoon ànd ak
Amadou Ba.
Amadou Ba Géejawaay, parce que Géejawaay dañ fa faible. Ka fa nekk doon Xafoor Touré, moi je vais citer des noms. Xafoor lañ fa bëggoon jiital. Xamoon nañ ne Xafoor mënul jàmmaarloo ak Aliou Sall. Ñu ne dañuy def intercoalition ak Aliou Sall ak Jàmm ak Njëriñ fële na la ca Géejawaay. Ñoo ko proposé. Fan la Thérèse Faye, fan la Zahra Iyane Thiam di amee document wu Néné Fatoumata Tall? Fan la koy amee? Fan la ñuy amee document wu Néné Fatoumata Tall pour def ko candidat? Ñoom ñoo ñu ko mën a indil. Moom Zahra ba muy wax mu ne, Cheikh Oumar Sy aussi ba muy wax mu ne, témoin bi mooy Cheikh Youm bi nga xam ne mooy mandataire u coalition Sàmm Sa Kàddu. Mu cité non, mu ne Benoît Sambou.
Man, Zahra est allé plus loin, nee na ma Ablaye Diagne moo indi document bi. Donc buñ ñu fontoo.
Pourquoi recevoir document?
te buñ Non, ma ne te buñ fontoo Sénégalais yi. Combat bi nga xam ne nii moo amoon ci présidentielle, moom lañ bëgg a reporter ci législative yi. APR nañ gëm Yàlla, ñu respecter Sénégalais yi. Def nañ 12 ans, liggéey nañ li ñu war a liggéey. Nañ bàyyi président Macky Sall mu toog fa mu toog. Man day un ancien compagnon. Li ma koy souhaiter, li ma doon souhaiter pour moom mooy mu def très sincèrement, mais vie bu mais une vie bu tranquille ak njabootam ak soxnaam ak ay doomam. Après 12 ans yi nga xam ne def na ko ci bopp réew mi, na dem mu dund ak njabootam, mais avec tranquillité. Ñii nag fi nekk nag, ñi doon jooy naan président boo demee koo ñuy bàyyee, ah, parce que xamoon nañ ne amul ku taxaw koo xam ne mënoon na ko remplacer. Mais ñooñu nañu futteeku, ñu xeex bu ñu bëggee rester dans l'arène politique, te ñu bàyyi Macky Sall mu dem toog toogam. Dara xewul lu dul ña xeex président Amadou Ba ci présidentielle yi ñoo continuer seen combat. Ñi nga xam ne nii ñoo ko iñaane woon poste bii nii nga xam ne nii moo doon candidat bu Benno Bokk Yaakaar, ñoo continuer xeex bi. Mon cher, lenn amu fi lu dul Amadou Ba bëgg na ànd ak Khalifa Sall, mais xelam dina tey ci ànd ak Macky Sall ak Karim Wade, muy ñaar ñi nga xamante nii ñooy ay accusateur am, mooy ñi nga xam ne nii ñoo utiliser woon ñii ñu dem ci plateau yi di ko jiiñ ne moom moo ger ay juge institutionnel.
Magistrat, Ay juge,
Mon cher, bu ñu déglu woon ñun Amadou Ba, doo amee kilifa da nga koy bàyyi mu def li mu war a def. Mais ñun ñi ànd ak moom di ay responsable, mu am ay pratiques yoo xamante ni moo tax ñu wan gannaaw parti ba nga xam ne ñoo ko samp ak suñ alalu bopp, ñun rey ci suñ bopp. Amoon un leader bu ñuy wax Macky Sall, mu jaral ñu lu ne, ñu ñuy woowee ay inconditionnels yu Macky Sall. Ñun ñooñu noonu, pratique yooyu fa am ba taxoon ñu génn. Pratique yooyu noonu moo fi nekk ba léegi. Bu ñu demandé woon suñu avis, dañ naan ko intercoalition mën nga ko def ak Khalifa Sall bu la neexee, àndal ak Barthélémy Dias bu la neexee, sàmm sa kàddu ak jàmm ak njëriñ. Saa yu fu la neex, même Dakar gi ñu bokk ñun, même fii ma nekk man te bokk ci liste départementale bi, su ma ne woon éliminer nga ànd ak sa liste, nga ànd ak Barthélémy Dias, j'allais le faire parce que damay gëm ne loolu mooy li nga xam ne moo war a doon njëriñu. Mais lii di opposition bi, mais bu ma demandé woon suma avis pour ànd ak Karim Wade ak Macky Sall, dama naan ko bul ànd ak ñoom. Ñaari coalition boobu, ñaari parti yooyu noonu, mais ñooñu noonu ñoo fi taxaw bëccëgu ndara kàmm ne yow da nga, c'est-à-dire da nga doon def complot, di wax ne yow yaa comploté pour que Karim Wade bañ a doon candidat. Ñoom ñoo ne da nga dem ger ay juge institutionnel. Conseil constitutionnel, ñaari juge lañ fa cité, ne yow Amadou Ba yaa leen ger. Kaddu yu ñaaw yooyu, mënuloo ko yëkkati teg ko ci deru nit ba pare xëy suba 6 mois après nga ne damay ànd ak yow ci coalition. Donc bu ma demandé woon sama avis, dama naan ko bul ànd ak ñoom. Pour conclure, Ibrahima, dara amu fa, lenn amu fa.
Leer na.
Amadou Ba bëggoon na ànd ak ñoom, mais ñoom ñooñu ñoo yéenewul Amadou Ba li mu war a am ci ay député. Bëgguñ Amadou Ba am ay député yu bari. Nañ arrêté te ñu bàyyi Macky Sall mu dundu dundam à l'extérieur tranquillement ak njabootam, ba saa yu mu bëggee ñibbi si Sénégal, mu ñibbi si Sénégal.
D'accord. Alors li ñuy daaneele waxtaan bi, mbiri ASER, c'est vrai que bala ñuy ñëw ci plainte Abass Fall, ndax barki démb yàggul dara jóge na si.